Ba tey rek inondation bi nga xamante ne rek moom moo lëmbee mbedd Touba yi ginnaaw taw bi nga xamante ne rek defoon na ko laataa ñu màggal ak niki démb nag foofa ca dëkk bu sell ba, ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Thioro Mbacké daal di yëkkati nag ay kàddu ami site internet Suñu Live TV. Moom nag la mu daal di xam ne rek moom Cheikh bi moo di ne 45 milliards yi nga xamante ne rek moom lañ wax ne indi nañ ko ngir saafara mbënd mi, dara amul ci. Boo ñu xooloon ba ca biir rek ñoomu neen ñoo ko daal di pàccoo. Mu nekk mbir moo xamante ne rek mbir mu muy naqarlu la. Beneen poñ bu mu ci daal di yëkkati rek moo di ne bu fekkoon sax dañ koo jëndee ab serviette di ko bës ci mbedd Touba yi sax amal na ndox mi ko doon dem na. Nañu bàyyi nag seen tappale gi nga xamante ne rek moom lañuy def ak njuuj njaaj yi nga xamante ne rek ñu ngi koy def jëmale ko ci yenn organes yi. Ba tey rek moom Cheikh Thioro Mbacké lan la daal di xamlewaat rek moo di kii di Macky Sall nag na bàyyi xelu askan bi muy daal di foye. Beneen bu mu ca yokkal rek moo di ne nag kii di Macky Sall bu fàttalikoo niki 2012 nag kii di Abdoulaye Wade rek pare woon na pour tëj ko, waaye dafa daw làqatu ci dëkk bu sell boobu, ñu daal di koy arrangé rek ba kii di Wade tëju ko. Kon nag mbir mu nu mel bu gore woon rek war na ko war a mën a defal kii di Ousmane Sonko, ndax gis nañ ne sax Ousmane Sonko deful leen loo xamante ne lu ñaaw la rek ba tax ñu làkk ko li nga xamante ne nag moom mooy jant bi. Moom nag la mu daal di xam ne rek moo di kii di sëñ Mountakha Bassirou Mbacké fowul fowul wul te affaire u caaxaan moom dara saful ko ci lu mu yëkkati woon ay kàddoom démb moom la yëkkatiwaat tey. Moom la mu daal di xam ne rek moo di képp koo xamante ne ñëw na fa rek, moo xam kilifa diine nga, kilifa aada, dina waxtaan ak yow saf wante ak moom, waaye lenn rek moo ko ñor mooy liggéey Sëriñ Touba di wéy nag ci li nga xamante ne nag moom la borom bi daal di santaane. La ne lu mu ci yokka rek mooy kii di sëñ Mountakha Bassirou Mbacké nekk na koo xamante ne rek bëggul benn yoon kuy néewal doole doomu aadama, rawatina waa Touba yi. Moo tax nag ba mu fa làqatu wee niki 2012 rek dañ ko daal di fat ba noppi rek dalal ko te waxtaan ak góor gi di Abdoulaye Wade. Moo taxoon demul fi nga xamante ne moom mooy ca ndungu seen mbir mu nu mel nag waroon na war a mën a fay rek naar bi xoromam. Ba tey rek moom Cheikh Thioro Mbacké lu mu daal di yëkkatiwaat rek moo dina nag nañu bàyyi rek di nekk ci ginnaaw kilifa diine yi di fa wax loo xamante ne rek dara amul ci, wala ngay def loo xamante ne nag gëmoo ci lenn. Moom nag ma ngay sàkku nag bu baax rek ñu indi ay leeral ci 45 milliards yi nga xamante ne rek moom lañ wax ne def nañ ko ci mbënd mi ngir saafara nag jafe-jafe yi nga xamante ne moom moo am ca Touba te dara nag amul ci. Ba tey rek moom Cheikh Thioro Mbacké la mu daal di xam ne moo di kii di Ousmane Sonko nag joxul leen ñaar dërëm, joxul leen lenn, wante nag ñoom ci seen bopp rek ñoom mënta seetaan li nga xamante ne nag moom mooy as gor bu ñu tuumaal ba nopp rek di ko bundu xatal, waral nag mu yëkkati yooyu lee kàddoom. Na leen lam co daal di toftalaat rek moo di ne nag ginnaaw bi nga xamante ne nag kii di Ousmane Sonko dafa lànkoon ne nag du lekk du naan ab xiifal ginnaaw ba mu jotee ci tàndarma yi nga xamante ne kii di sëñ Mountakha Mbacké moo ko ko jox rek ci la arrêté boobulee xiifal. Kon nag kii di Macky Sall ak gouvernement am rek bu mu leen fonto, du sama kàddu mais kii di kàddu Cheikh Thioro Mbacké la. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir amaa yeneen i info.